Communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom.
All right.
Honey, did you remind him that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions?
Oh, sorry, I forgot to tell him.
Are you guys talking about money transfer to buy provisions?
Yes.
Yes.
But don't you know about Baluwo?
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 What is Baluwo?
Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate.
Tell me how Baluwo works.
It's very simple.
Just log on to baluwo.com and shop, or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products for your family and friends in the Gambia, Senegal, Nigeria, or Mali. Baluwo, better than sending money.
Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three, or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalaat seen programme di Deen Show fii si Kër Fatou. Ki leen koy defal di seen mbokk Ibrahim Khalil, nekk kenn ci waa Muslim Youth Charity Foundation. Alhamdulillah, ñu ngi continuer ak yéen ba tey ci suñ téere bi nga xamante ne ni ku ko bind di Cheikh Salih Al Fawzan, mu nekk boroom xam-xam bu nga xamante ne ni ku ñu ràññee la ci àdduna bi, nekk Saudiya. Te alhamdulillah, mu ngi dund ba tey. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala may ko fan ak wér ak wérle, barkeel xam-xamam. Téere bi tudd Al Mulaxas fi Sharh Kitaabu Tawhid, mu nekk tawhid book bu nga xamante ne dañ ko summarize, di explain naka la nit ki di def ba war a mun a kennal Borom bi subhanahu wa taala.
Ñëpp xamoon nañ ne Kitaabu Tawhid ku ko bind mooy Muhammad bin Abdul Wahhab, Cheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Waaye téere bii nag, cheikh bi daf ko summarize, jëlee ko ci téere boobu. Kon ñu ngi emoon ci aaya bu nga xamante ne ni Borom bi subhanahu wa taala mu ngi fa doon wax pour ñu kennal ko ci jaamu, ba pare tamit rafetal jëme si su ñaari waajur. Te mooy wa qadaa rabbuka an laa tacbudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaana, nekkati Suratul Isra verse 23. Te incha Allah ñu ngi continuer ak yéen ci beneen aaya bu nga xamante ne ni mu ngi ñuy jàngal pour ñu kennal Borom bi subhanahu wa taala, sori bokkaale, xeeti bokkaale yépp nag, bokkaale bu mag ak bokkaale bu ndaw. Kon Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax fii ci Suratu Nisaa verse 36. Suratu Nisaa verse 36, Borom bi subhanahu wa taala mu ne: wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Mu ne wa'budu llaha, jaamu leen Yàlla subhanahu wa taala, wala tushriku bihi shay'a, bu leen ko bokkaale ak dara. Bii dafa generalize, bu leen ko bokkaale ak dara, bokkaale bu ndaw, bokkaale bu mag. Cheikh bi mu ne laa tushriku, Borom bi subhanahu wa taala mu ñuy wax ne utruku shirka, mooy bàyyi leen bokkaale, sori leen ko, daw leen bokkaale. Mooy nit ki mu wommatu di jaamu ki leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala, wala muy bokkaale ak leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala, di jël lu Yàlla yelloo mu koy jox beneen keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Yi nga xamante ne yi spécialiste Yàlla subhanahu wa taala moo ko spécialise, boppam la koy jagoo, moom rek a ko mun, moo koy def, nga jël loolu di ko jox keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Borom bi ne laa tushriku, bàyyi leen shirik, daw leen shirik, sori leen ko. Mu ne shay'an, mu ne bii nii nakiratun fi siyaaqi nahyi, comme lii mu ngi ñuy won ne dafa generalize ci wàllum tere yépp la, dafa generalize lépp, shirk yépp, bu ndaw ak bu mag, bokkaale bu ndaw ak bokkaale bu mag la generalize yépp. Mu ne bu leen ko bokkaale ak dara. Mu ne maana al ijmaaliyu lil aaya, in general aaya bi lan la tekki, lan la miin? Mu ne Yàlla subhanahu wa taala mu ñuy jox ndigal, Borom bi subhanahu wa taala mu ñuy jox ndigal ne jaamu ko moom kese rek, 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 te buñ ko bokkaale ak dara. Mooy nañ ko jaamu moom rek te buñ ko bokkaale ak dara. Ba pare mu ñuy tere it tamit ñu def bokkaale. At the same time mu ñuy tere pour ñu def bokkaale. Mu ne ñu jël jaamu ko, jox ko moom kese, xeeti jaamu yépp nag, jaamu bu feeñ ak bu nëbbu, bu ñuy wax ak bu ñuy jëf, lépp mu ne dañ ko war a jox moom Borom bi subhanahu wa taala, moom moo ko eyoo. Waaw, doo ñaan, doo jullil, doo def leneen lu nga xamante ni danga koy jagleel keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, xeeti jaamu Yàlla yépp la Borom bi moo ko eyoo, ba pare tamit xeeti shirk yépp dañ ko war a bàyyi, dañ ko war a sori. Waaw, kon daf ñu tere ñu jaamu keneen ku dul moom, te mooy bokkaale. Ba pare mu diggal ñu it ñu jaamu ko moom kese rek, rek, rek. Mu ne bunta bi ak aaya bi lan la am link ci tawxiid? Mooy ndax Yàlla taala ibtadaat bil amri bi tawxiid wa nahyi an shirk. Mu ne ndaxte Borom bi subhanahu wa taala dafa commencé diggal ñu pour ñu jaamu ko moom kese, te mooy tawxiid, bare mu tere pour ñu def bokkaale, te mooy loolu mooy shirk. Mu ne fa fiiha tafsiru tawxid bi annahu ibadatun lillahi wahdahu wa tarku shirk. Mu ne kon mu ñuy won ci biir aaya bi ne ndeke mu ngi firi lan mooy tawxid, te mooy ñu jaamu Yàlla subhanahu wa taala moom kese ba pare bàyyi shirk. Xam nga time yi jaahiliya, time yi ñoom Abu Jahal ak waxtu boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan oo gaay ci tawxid. Waaye ñoom dañ daan déggal ne Yàlla subhanahu wa taala moo bind asamaan bi, moo bind suuf si, moo bind jant bi, moo bind weer bi, Yàlla moo bind lépp. Dañ ko doon déggal, ñoom xamoon nañ loolu. Waaye nag duñ daan jaamu Yàlla moom kese, dañ ko daan bokkaale ak dara. Dañ ko daan bokkaale ak dara, dañ daan jaar, dañ daan wax ne lii dañ koy teg fii jaamu ko pour mu àggal ñu si Yàlla subhanahu wa taala. Comme tey dañu ko nit ñi di defee, tey dañooy gis nga nit ki jël nit teg ko place ne fii soo jaarut si kii doo àgg si Yàlla subhanahu wa taala, si moom rek nga war a jaar. Def ko tawassul ne fii laay jaar mun a dem si Yàlla. Yàlla moo la wax ne soo jaarut si kooku doo dem si moom. Yàlla kenn rek la wax mu lu mu isi jël leen, lu mu leen tere ngeen bàyyi. Mooy kan? Mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu.
Lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam isil jël leen, lu mu leen tere ngeen bàyyi. Keneen ku dul moom nag, lu mu isi da ngay xool ndax kii lu mu isi ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam isi, ndax kii lu mu isi loolu la yonent bi isi, si yonent bi la ko jëlee, su dee loolu la salaam nga topp ko, su dee du loolu nga ne ko déedéet, man yonent bi isi moom lañ ma wax ne moom lu mu isi naa jël, lu mu tere naa ko bàyyi, because moom Yàllaa ko jox dayo boobu, Yàllaa ko jox doole boobu. Keneen ku dul moom nag amuloo dayo boobu, da nga dee juum. Moo tax xoolal doomi aadama waxtu bu nekk dañ dee change, dañ dee changé. Tey di nga xalaat lii, ëllëg nga ne ah déedéet, lii correctut, lii moo correct, gannaaw ëllëg nga ne déedéet, lii correctut. Waxtu bu nekk sa xel bi mu ngi juum, mu ngi changé rek, mu ngi change. Waaye diine moom Yàlla subhanahu wa taala du change. Yàlla moo ko jox yonent bi, ne lu yonent bi isi noonu la, lu mu leen tere ngeen bàyyi. Kon kooku du mistake si loolu, si diine bi, déedéet. Kon ñun nag, yow su nit soo waxee ne si kii lay jaar, moom moo may def de, xoolal ndax kooku noonu lu yonent bi isi la isi, ndax yokkut si, ndax wàññiwut si. Waaw, su dee lu yonent bi isi loolu la jox, no problème. Su dee dafa jox nag leneen lu yonent bi isi wut, wax ko ne ah, man den ma waxoon ne si Alquran de yonent bi lu mu isi nga jël, lu mu la tere nga bàyyi. Yow nag Yàlla joxul la loolu. Waaye yéen ñaar yépp a em. Kon always nit ki da nga war a am criteria booy nattee, te criteria bi Yàlla moo ñu subhanahu wa taala moo ñu ko jox, ne ngeen ko jaamu moom kese, lu yonent bi isi ngeen jël, lu mu leen tere ngeen bàyyi. Soo bul bokkaale, bul yokka si diine bi lu si bokkut. Kon mu ne aaya bi mu ngi firi tawhid ci boppam, ne ngeen jaamu Yàlla moom kese, bàyyi shirk, bul jaamu Yàlla pare di ko bokkaale ak leneen, déedéet. Soo ko defee rek sa jaamu Yàlla mun naa yàqu. Mu ne kon maa yustafaadu min al aaya, lan la ñuy jàngee si aaya yi, aaya bii nii ba njëriñ la am? Mu ne aaya bi wujubi ifraadillahi bil ibada, aaya bi mu ngi ñuy wone dafa war kon ñu kennal borom bi subhanahu wa taala si jaamu ko. Xeeti jaamu Yàlla yépp nag, xeeti jaamu Yàlla yépp dafa war pour ñu defal ko ko moom kese. Mu ne li anna Allaha amara bi dalika awalan fa huwa aakidul waajibaat. Mu ne ndaxte Yàlla subhanahu wa taala moom la lii la njëkk a digle. Waaw, soo xoolee Suratul Baqara, first ndénkaane, first digle bu fa njëkk a nekk mooy Yàlla mu ngi wax: yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, e yéen nit ñi, jaamu leen seen borom. Waaw, mu jëm ba si aaya bi fu moo ji, beneen aaya bi fu moo jeexee mu ne wala taj'alu lillahi andaada, bu leen defal Yàlla subhanahu wa taala ndend, bu leen ko bokkaale ak leneen. Kon nga gis ne mooy the first commandment bu Yàlla joxe mooy ne pour ñu jaamu ko moom kese, buñ ko bokkaale ak dara. So loolu mooy lu war si suñ kaw. Ñaareel mu ne tahrimu shirk, mooy ne shirk dafa xaraam, bokkaale dafa xaraam, li anna Allaha naha anhu, ndax Yàlla daf ko tere. Yàlla dafa tere pour ñu def shirk. Te kon shirk, gis nga nu tawhid nekkee lu gën a war si suñ kaw, noonu la shirk tamit gën a nekkee lu war si suñ kaw pour ñu sori ko. Mooy noonu la mel pour ñu sori ko, because mooy lu gën a xaraam, lu gën a màgg ci lu xaraam mooy tawhid, mooy shirk, bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Mooy lu gën a màgg ci lu nga xamante ne dafa xaraam pour nit ki def ko, mooy shirk. Lu gën a war si ñun suñ kaw pour ñu def ko mooy ñu kennal Yàlla subhanahu wa taala, te mooy tawhid. Mu ne ñetteel bi, anna ijtinaabi shirki shartun fi sixatil ibada. Mu ne ñetteel bi kon mu ngi ñuy won ne kon nit ki mu daw shirk, mu sori bokkaale, kon loolu dafay tax jëfam bi mu nekk jëf bu sell, jaamoom, jaamu Yàlla bi ñu mun koy nangu. Kon xoolal, soo fi doon julli tey suba ngoon guddeeg bëccëg, nga nekk di def shirk, sa jaamu Yàlla bi Yàlla du ko nangu. Yàlla du ko nangu bi ko lu tax? Am yaa ngi def bokkaale, am na keneen koo wax ne kooku tamit lu Yàlla di def mun na ko. Kon kooku demal si moom mu fay la. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala yawmal qiyaama dafay wax wa qul naadu shurakaa'iya alladina zaamtum min duni. Waaw, dafay wax oo leen, oo leen seen ndenda yi nga xamante yooyu ngeen yaakaaroon, yooyu ngeen waxoon ne ñii ñooy ñëw, ñu Yàlla leen comme Yàlla subhanahu wa taala. Oo leen gaa yi tey ñu ñëw dimbale leen, ñu génne leen si tolof tolof yi yawmal qiyaama. Ku la munta jox fii nit ki, su nit taxawoon tey mu ne dafay jox nit añ, reer, ndéew, every day, moo koy jox dépasse, moo koy faj su famille am feebaree, moo koy yóbbu. Kooku ku la mënoon la wax loolu naa la ko defal si kaw suuf fii benn one month wala benn one week, muy la waa ji sonn na, utal keneen. Kooku mënul laa jox loolu lu yomb loolu si kaw suuf fii nga xam ne mun ngaa dem leb ko, mun ngaa dem ñaan, mun ngaa def lu nekk. Kooku problème yooyu mënul la koo fajal. Mu ne daf lay fajal problème yu gën a garaaw yawmal qiyaama. Jahannama nga gis ko jahran, nga war a jàll si kaw siraat, ñu war laa jox sa téere bi, nga war a taxaw 50,000 years. Kooku mu ne moom moo lay fajal si problème yooyu foofu. Nga ne nga gëm ko yow nit, nga gëm ne kii dina ma fajal problème yooyu. Nga xam ne yonent yi sax bala ñoo mun a fajal nit problème foofu, Yàlla moo leen di jox ndigal. Yow nga ne am na ku fi nekk mun na laa fajal problème yooyu, nga gëm ko. Kooku problème yi àdduna mënul la ko fajal, mënul la fajal problème yu gën a rëy yooyu. Problème yi àdduna problème yu ndaw la si kanam yawmal qiyaama. Problème yu àdduna yi dafa ndaw torop pour problème yi yawmal qiyaama yooyu dafa rëy. Nit dina taxaw 50,000 years, yaa ngi taxaw tem, yaram yi neen, Nu la Yàlla bindee woon, noonu ngay ñëw. Yàlla mu ne: "Kama xalaqnaakum awwala marra." Nu ma leen bindee woon, noonu ngeen di ñëwee keroog yawmal qiyaama, ñëpp taxaw. Nga gis ko fi taxaw, mu ne nga yaakaar ne kii, nga teg ko place Yàlla, nga foog ne kooku dina la mën a fajal keroog problème bu yawmal qiyaama. Moo tax Yàlla la ooyal kooku mu ñëw tey. Oo ko mu ñëw mu fajal la sa kooku. Soo ko ooyee sax laa ne man xawma la, man naa ngi am problème yu ma war a faj. Li kulli mri'in yawma idin sha'nun yughni. Yàlla mu ne kenn ku nekk si ñoom, kenn ku nekk si ñoom keroog yawmal qiyaama da nga am sa own problème yi bopp booy war a faj. Waaw, sa bopp doy na la. Nit ku enu paan ba mu fees, nga ne ko nga boo ko tegalaat beneen paan si kawam, kooku mën na ko enu yëpp ay tuur. Te kooku problème yi boppam keroog la tal, du tal leneen lu dul boppam. Moo tax kon sa jaamu Yàlla pour mu wér, da nga war a sori bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, mu ne li anna Allaha qarana al amra bil ibadati bin nahyi an shirk. Mu ne kon Yàlla nga si ne dafa dendale ndigle bu mu joxle pour ñu jaamu ko moom kese, jaamu Yàlla, daf ko dendale si tere bu mu tere shirk. Kon da nga gis ne léegi sooy julli fii, exemple, yaa ngi julli yow kenn, kenn ñëwut, yaa ngi julli timis wala yaa ngi julli gée, kenn ñëwut, yaa ngi julli, yaa ngi julli du la neexee, nga dégg ay tep tep si bunti kër bi rek, nga commencé nag wécc sa baat bi, neexal ko pour jàng si kaw, pour ñu ne: "Hey, sa waa ji diw mooy jàng fële, mooy julli." Kon léegi gis nga dugal nga keneen ci julli bi, ne kooku da nga bëgg mu dégg sa julli bi, da nga bëgg a, yaa ngi koy def ngir moom pour mu woon ne diw baatam bi dafa ne, hey, diw daf dee julli. Te julli boobu ndax Yàlla dina ko nangu? Am nga problème, because julli bi léegi julli waatuloo ngir Yàlla, yaa ngi julli pour keneen, yaa ngi julli ngir keneen. Moo tax always nit ki looy def rek, def ko ngir Yàlla subhanahu wa taala, si lu feeñ ak si lu nëbbu. Yàlla subhanahu wa taala mun la koy nangul, mun la koy fay ëllëg yawmal qiyaama. Ñeenteelu mu ne ndax anna shirka xaraamun qalilahu wa kathirahu, kabirahu wa saghirahu. Mu ne li anna kalimata shay'an nakiratun fi siyaaqi nahyi fa ta'ummu kulla dhalik. Mu ne bokkaale dafa xaraam. Bokkaale bu tuuti dafa xaraam, bokkaale bu bari dafa xaraam, bokkaale bu rëy dafa xaraam, bokkaale bu ndaw dafa xaraam. Ndaxte Yàlla baat bu mu use fii mooy shay'an, te shay'an lu mu mean mooy lépp. Waaw, anything, lu ndaw la, lu mag la, lu bari la, lu tuuti, yépp dafa xaraam. Waaw, dafa generalize, yépp la boole. Kon gis nga bokkaale bu ndaw, bokkaale bu bari, bokkaale bu mag, yépp dafa xaraam si, because Yàlla daf ko generalize fii. So bul wax ne lii bokkaale lii tuuti la rek, du bariwul, déedéet. Lii nekkul bokkaale bu rëy, lii du la génnee si islam, déedéet. Sori ko, daw ko, moo gën. Juróomeelu mu ne annahu laa yajuuzu an yushraka ma Allahi ahadun fi ibadatihi, laa malakun wala nabiyun wala saalihun min al awliya wala sanamun, li anna kalimata shay'an ammatun. Mu ne du dagan mukk nit ki mu bokkaale Yàlla subhanahu wa taala ak lenn nag si jaamu ko. Moo xam ndax malaayika la, moo xam ndax yonente la, moo xam ndax nit ku baax la, bokk si awliyaullahi, moo xam ku munti doon, moo xam ndax xërëm la. Mu ne loolu yëpp dafa xaraam, ndax kalimatu shay'an dafa generalize yëpp. Waaw, dafa generalize yëpp. Boo wax ne kii malaayika la, yonente la, kii awli nit ku baax la, kii xërëm la, lépp dafa xaraam pour nit ki mu bokkaale si Borom bi subhanahu wa taala. Kon gis nga bokkaale nekkul rek ne bokkaale bu ndaw la wala bi tuuti la rek wala kii malaayka la wala kii, déedéet. Même malaayka yi foofu keroog mënul laa njëriñ yawmal qiyaama. Kon soo bokkaalee malaayka yi amul njëriñ, yonent yi mënul la faa njëriñ keroog. Soo leen bokkaalee si sa jaamu amul njëriñ, xërëm yi duñ la fa mën a njëriñ keroog soo leen bokkaalee, kon amul njëriñ. Kon jaamul Yàlla moom kese te nga sellal jaamu bi, loolu rek mooy tax nga successful keroog yawmal qiyaama. Loolu rek mooy tax nga successful keroog yawmal qiyaama. Borom bi waxaat beneen aaya, muy wax ne Suratul An'am, aaya 101 ak 103, Borom bi mu ne: "Qul ta'aalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum," mu ne, "alla tushriku bihi shay'a." Mu ne waaye qul ta'aalaw, ñëw leen, jege leen, ma xibaaral leen, ma wax leen lu Yàlla subhanahu wa taala xaraamal seen kaw. Borom bi lu mu wax ne lii dafa xaraam seen kaw, kaay leen ma wax leen lan ak yéen ak. Number one bu mu njëkk a wax mooy alla tushriku bihi shay'a, mooy bu leen ko bokkaale ak dara, jaamu leen ko moom kese, bu leen ko bokkaale ak dara. Soo xoolee si aaya yi yépp, si lu muy tëjee aaya bi mooy dhalikum wasaakum bihi. Mu ne lii la leen Borom bi subhanahu wa taala ndénkaane. Lii ndénkaane la bu bàyyeekoo si Borom bi subhanahu wa taala, ne bu leen jaamu keneen, bu leen jaamu leen ku dut moom Borom bi subhanahu wa taala. Mu ne aaya bi lu mu firi mooy Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ñuy bàyyiloo xel, mu ngi ñuy wax ne yonent bi sallallahu pour mu wax yéeféer yi ñi nga xamante ni ñoom dañ doon jaamu leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala.
Dañ doon jaamu leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Ba pare ñu xaraamal seen mbir yu nga xamante ne ñu ngi ko doon def, ñu rey seen doom yi di ko jegeloo borom bi subhanahu, di ko jegeloo seen xërëm yi yu nga xamante ne ñu ngi ko doon def. Da nga gis time boobu mushrikiin yi lu ñu doon def mooy dañoo ñëw ñu gis, da nga gis nit ku rey doomam, mu ne mu ngi koy jaamoo seen benn xërëm, ñëw tuur fa deret, wala mu rey rab, jël deret bi tuur ko foofu, ne loolu la mooy. Ba tey mu ngi am, nit ñaa ngi koy def, ñu koy ooy ay tuur ak ay jalang ak yu mel noonu. Daa gis ñu sacrifice seen doom ngir loolu, ngir jalang bi. Ñii tamit loolu di same thing la gaa daan def. Dañ daan sacrifice seen doom yi, sacrifice seen alal, sacrifice seen rab yi, rey ko ngir seen jalang yi, seen xërëm yi, ñu ne loolu la ñoo jaamu, dañoo jaamu loolu. Fii nag aaya bi mu ngi, seytaane moo leen dee def loolu, di leen isi xalaat loolu si ñoom bañ réer. Moo tax fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mu ngi koy wax, waxal gaay ñu ñëw, nga waxal leen, nga xibaar leen lan la Yàlla subhanahu wa taala xaraamal seen kaw. Mu wax leen lu Yàlla subhanahu wa taala xaraamal seen kaw, ku leen binda, ku leen moom, lan la xaraamal seen kaw, lu nga xamante ne nekkul just rek mere thinking, déedéet, but lii revelation la from Allah azza wa jal. Revelation la from Allah azza wa jalla, mu ngi xibaaral gaay yi yan ak yan ak yan la Yàlla subhanahu wa taala xaraamal seen kaw. So am na 10 things yu nga xamante ne ni borom bi subhanahu wa taala daf ko xaraamal si ñépp nag, daf ko xaraamal si ñépp. Number one, lu borom bi subhanahu wa taala xaraamal suñ kaw mooy wassaakum an laa tushriku bihi shay'a. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala daf ñu dénkaane ne buñ jaamu len, buñ ko bokkaale ak dara. Waaw, buñ jaamu len lu dul Yàlla subhanahu wa taala, bul ko bokkaale ak dara. Mu ne wa hada nahyun an shirki umuma. Mu ne lii nag tere la bu nga xamante ne ni tere bokkaale la ci généralisal yépp, bokkaale yi bu ndaw, bokkaale bu mag, lu tuuti ak lu bari, lépp la borom bi généralise fii ne bu lañ ko bokkaale ak dara. Mu ne fa shamala kulla mushrikin bihi min anwa'i al-ma'budati min dunillahi wa kullu mushrikin fihi min anwa'i al-ibada. Gis nga, lii dafa généralise lépp lu nga xamante ne ni nit ki ñi façon ngi jaamu Yàlla yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy def tey ci lu nekkul jaamu Yàlla ngir Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, di jaamu leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala, ak bépp bokkaalekat bu nga xamante ne ni moo xam façon ngi xeeti bokkaale bu mooy def ci jaamu, waaye loolu borom bi subhanahu wa taala lépp la généralise xaraamal. Kon pour first thing lu borom bi xaraamal ci ñun mooy buñ ko bokkaale ak dara. Moo xam nag bokkaale bu mag la wala bu ndaw, wala lu bari la wala lu tuuti la, borom bi lépp la xaraamal. Kon yow muy seetaan, xamal ne borom bi subhanahu wa taala di first thing lu mu xaraamal ci kaw jullit, nga ne yow mu'min nga, yow da nga believe in Allah azza wa jal, yow jullit nga, mooy ne bul bokkaale, bu ko bokkaale ak dara, bokkaale bu ndaw, bokkaale bu mag, yépp a si am. Kon always day xalaat sooy def jëf, lu tax ngay def jëf bi? Ndax Yàlla moo tax nga koy def? Ndax Yàlla moo tax nga koy def? Ndax joxuloo keneen place Yàlla? Ndax gëmuloo keneen mun na lu Yàlla mun? Yépp soo ko amee sa biir xol, xamal ne bokkaale la, génnee ko nga sànni ko fële ba mu set. Mu ne ñaareel bi, mu ne wassaakum an tuxsinu bil walidayni ihsaana. Gis nga de, mu ne ñaareel bi mooy nga rafetal jëme si sa ñaari waajur. Ba tey comme suñu dars bu passé woon, borom bi mu ne dénkaane naa leen ba tey ñaareel bi ngeen rafetal jëme si seen ñaari waajur, di rafetal si ñoom, di jëf jëf yu baax si ñoom, di leen wottu, di leen toppatoo, di leen topp seen ndigal si lu nga xamante ne nekkut mooy Yàlla subhanahu wa taala, tamit di bañ a yëkkati seen baat si seen kaw. Tey xoolal rek, tey waxuma la yëkkati baat si sa kaw sax, waaye gis nga kuy taxaw taxaw léma di saaga yaayam, di saaga baayam, di dem sax ba di ko dóor, ba di ko jam, ba di ko rey. Waaw, tey danga koo gis, soo ko gisul tamit di nga ko dégg si news bi, fu nekk yaa ngi koy dégg, àdduna bi yépp nag di nga dégg, diw de dégg nañ si news bi am na ku rey yaayam, wala nga toog nga dégg am na ku dóor baayam, waaw, am na ku doon xuloo ak yaayam ba sotti ko diw, di nga ko dégg. Te Yàlla daf ñu waxoon ne rafetal lañ jëme, loolu mooy rafetal jëme sa ñaari waajur. Du mu ne bul wax sa uf, comme nga ne sa yaay wax sa nga ne ko, mu ne sax bu ko def, bu ko def, yow nga romba, yow romb nga. Te loolu mooy lu gën a tuuti lu nit ki mun a def, comme naxarlu yaayam, comme loolu mooy lu gën a ndaw. Te Yàlla lu gën a ndaw la ñu njëkk a tere bala ngay àgg si lu rëy. Lu gën a ndaw la ñu tere mooy nga ne yow da nga koy jàppee sax du dara, sa yaay sax mun naa jàppee ne lii du dara, di ko def ko kaf. Waaw, mun na koo jàppee ne ah, lii du dara, waaye borom bi daf la ko tere, yow bul wax sax. Waaw, sa yaay wax nga sa xol bi jóg rek nga ne ko Mu ne bul def noonu. Waxatuma la nga ne ko da nga bari wax, da nga ma sonal, emu ci loolu nga saaga ko, nga xuloo ak moom, emu ci loolu nga dóor ko. Da nga ko dee gis, soo ko gisul da nga koy dégga. Kon ñaareel bi, Yàlla subhanahu wa taala mu ne maa ngi leen dénkaane nga rafetal jëme si seen ñaari waajur. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajte nañ ko sax si benn xadis, waa ji ñëw laaj ko ne ko waaw, kan moo gën a eey ci man ma rafetal jëme si moom, suma ñaari waajur? Si nit ñi ñëpp, si nit ñi ñëpp ku gën a eey ma rafetal jëme si moom? Mu ne ko sa yaay. Mu laajtewaat ko, mu ne ko sa yaay. Mu laajtewaat ko, mu ne ko sa yaay. Mu laajtewaat ko, mu door koo wax sa papa. Waaye léegi imagine tey ñun ñu bari si ñun suñu yaay, surtout ma xale yu góor yi, ñu bari si ñun tey suñu yaay lañ dee njëkk a disrespect, because xam nga ne sa papa maybe am na doole bu nga xamante ne mu ngi ko yore ba tey, mun na laa dóor nga dee, wala mun na laa dóor nga toog benn place. Soo loolu daf dee nekk si yow, ragal boobu mun naa nekk si, waaye sa yaay day jàpp ne man fu mu nekk nii moom waxambaane laa, suma yaay mënatumaa dóor, su waxee ma wax. Waaw, su waxee ma wax. Xale yi jigéen ñi di same thing, suñ demee ba feel ne man fu mu nekk nii jànq laa, sa nga sol sa daali yaay mu jot la, wala sa yére yaay mu jot la rek, nga ne suma yaay fu mu nekk nii jeex na, su waxee ma wax, fu mu dem ma dem, lu mu def ma def, waaw, bu ma sonal. Yaa nga dégg xale jigéen ñi ñoom neen dee waxtaan, sa yaay bu mu la sonal, ah yow sa yaay bu téye la comme xale bu ndaw ba léegi, yow danga di xale. Waaw, xoolal loolu, dem nañ ba jamono bi tey foofu leen tollu tey. Kon ana ñun suñ yonent bi jàngale bu ñu jàngal, ana Yàlla ndénkaane yu ñu jox, ana moom? Kon kenn ku nekk da nga war a bàyyi sa xel ak loo mun, daraja boo mun a am si kaw, président nga woo, te loolu foog naa mooy the highest thing lu nit ki mun a am tey si aduna bi fii, si lu ñuy puukareewu mooy président, man président la, maay président réew bi, man ministre la, man maay moom, maa moom compagnie bële, man maa moom sàngam, man maa def sàngam. Foog naa loolu la ñuy tiitaroo tey. Soo demee ba tollu foofu laa wax, ba tey yow sa yaay si moom liir nga si moom, da nga ko war a respect, da nga ko war a jox cëram, da nga ko war a jox gëddam. Waaw, doo yow yaay président bi, yaa liir ñëpp, waaye sa yaay ba tey da nga ko war a jox cër, jox ko respect, di ko toppatoo. Waaw, doo yuuxu si kawam, doo ko won ne man dama am alal léegi, dama am daraja, dama am maqaama, déedéet. Because maqaama boo am, daraja boo am noonu, moom ci moom foofu la affaire yi commencé. Moo la toppatoo ba nga mag, yóbbu la school, jàngaloo la, def la lu nekk ba nga tollu foofu, nga léegi nga ñëw ba tollu foofu di ko jaay naka sudut noonu. Kon kenn ku nekk si da nga war a bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Tey ñu bari tey ñu ngi dof si mbedd bi, ñu bari tey ñu ngi si prison yi, ñu bari tey ñu ngi torox, ñu bari tey amul dara. Lu daal fu ñu dugga mu tëju, lu tax? Mooy ñàkk a respect seen ñaari waajur. Waaw, parce que Yàlla subhanahu wa taala dafa ormaal ñaari waajur, yow nga bañ leen ormaal, Yàlla subhanahu wa taala teg la nattu boobu, di la punish pour nga mën a delluwaat dem jégalu leen. Moo tax always nit ki respectal sa ñaari waajur. Ñetteel bi, Borom bi subhanahu wa taala lu mu ñu dénkaane mooy ne an laa taqtulu awlaadakum min imlaaqin. Mu ne bu leen rey seen doom yi, bu leen rey seen doom yi ngir ñàkka. Te lii dafa bari woon time yi jaahiliya, time balaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla di ko yónni, dafa bari woon. Dangaa gis ñu am doom yu bari ñu rey, dangaa gis ñu bari dañ doon rey seen doom yu jigéen yi. Waaw, wala ñi rey si doom yi, ñu suñ buggee am doom yu bari ñu nekk di rey leen pour wàññi leen. Pour lan? Nga gis ne man dama ñàkk, man awma dara, soo mënumaa nekk di am ay doom doom rek, du ma am lu ma leen jox. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala mu ne nahnu narzuqukum wa iyyaahum. Yàlla mu ne nahnu narzuquhum wa iyyaakum. Yàlla mu ne man maa leen di wërsëgal ñoom xale yi, maa lay wërsëgal yow tamit. Léegi jarul nga rey leen. Tey danga koy def, tey jamono bi tey civilisé rey leen am, mooy family planning. Dafa civilisé, dafa nekk ne ñi la dañ doon jur doom yi ñëw rey leen rek, waaye di same la, di same la. Dangaa gis ko xam ne nii moom mu ne daf amut dara jotu ko, mu ngi wér, feebarut. Ku ne da nga feebar, da nga am problème, jigéen bi pour wasinam daf dee nekk problème boobu. Docteur yi mën nañu understand, dañuy xam loolu. Waaw, Yàlla tegul kenn lu munut. Diine bi ñëw pour toroxal kenn. Su fekkee da nga feebar, da nga am yu bari, Yàlla suma dafa yombal mbir yi. Da nga feebar, lii mënuloo ko, ñu may la time nooy def, waaye dara jotu la, yaa ngi wér. Da nga ko dee gis jamono bi ñu koy wax nii, di ko def émission ci télé, ñu koy waxtaanee. Waaw, jigéen ñi dañ war a def nangam, dañ war a def lii bi ko jur bi yu mel noonu. Da nga koy gis ñu koy waxtaanee te di ko def programme, di xeex loolu ne dañ war a, waaw, dañ war a def family planning, dañ war a def because am-am bi melut noonu, di melut noonu, di melut. Yàlla mu ne moom mooy wërsëgal ba gémmiñ bu Yàlla xar, moom moo lay wërsëgal. Inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin. Borom mu ne man maay borom wërsëg bu am doole bi, borom doole bi ku sax ki, maay wërsëgale, man maay ar-razaq, maay joxe wërsëg yi. Yow bala ngaa juddu, Yàlla bind na sa wërsëg loo war a am yépp. Waaw, Yàlla bind na ko, bind na fooy jaar ba am wërsëg bi yépp.
Yow nga ne déedéet, man waruma am doom yu bari because suma jëkkër amut wala man amuma. Ku la wax ne yow sa jëkkër mooy joxe wërsëg bi? Ku la wax yow yaay joxe wërsëg bi? Déedéet. Yow utal rek, defal asbaab yu la Yàlla, yow means yi pour nga am wërsëg, defal means yi rek, lu des nga bàyyi ko si Yàlla. Waaye tey da ngay gis ñu bari benn doom, ñaar doom la ñuy am, mu jeex. Te yonent bi daf ñu waxoon ci xadis bu wér ne takka leen xale yu ndaw yu nga xamante ne dañoo lovely ba pare mun a jur, takka leen ñooñu. Mu ne lu tax? Lu tax ñu mun a jur? Pour ngeen am doom yu bari. Mu ne lu tax? Because damay puugaru ëllëg yawmal qiyaama ne man maa ëppa followers, maa ëppa ñu ma topp. Yow léegi bëgguloo am doom, ñëpp nekk jullit, nga yar leen ci sunna yonent bi, ñu topp yonent bi sallallahu, ëllëg yonent bi puugaru sa mbir ni diw bokkoon na suñu yokk suma nation. Yow ngay nekk di rey sa doom yi rek, di rey sa doom yi ngir ne wërsëg, awma wërsëg. Déedéet, Yàlla mu ne bu leen rey seen doom yi. Yàlla li dénkaane la bu bàyyee ko ci Yàlla subhanahu wa taala, bu leen rey seen doom yi. Yàlla mu ne, da nga gis jamono yooyu dafa am ñu doon rey seen doom yi ngir ne dañ ragal ñàkk, ne amul dara. Moo tax léegi nag, moo tax ñuy rey seen doom. Yàlla mu ne nag man maa leen di wërsëgal ak doom yooyu yëpp, maa leen di wërsëgal. Seen wërsëg nekkul seen loxo. Yéen daal def leen lu ma leen sant rek. Wërsëg bi man maa ko yore. So lii ndénkaane la bu bàyyee ko si borom bi subhanahu wa taala. Ñeenteel li mu ne maa ngi leen di ndénkaane tamit an laa taqrabul fawahisha ma dahara minha wa ma batan. Mu ne ay al maasi zahiratun wal xufiya. Mu ne borom bi mu ñuy ndénkaane ne buñ topp, buñ def ñaawteef yi, buñ def ñaawteef, ñaawteef yu feeñ ak yu nëbbu. Tey façon xeeti ñaawteef bu neexee tey ngay gis jahratan, publicly da nga koy gis, secretly tamit yaa ngi koy dégg. Waaw, so borom bi dafa waxoon ne maa ngi leen di dénkaane ngeen bàyyi ñaawteef yi, publicly ak secretly yépp bu leen ko def, bàyyi leen ko. Te ñaata si ñun tey ñooy def façon ñaawteef yooyu? Te lii ndénkaane la woon la borom bi subhanahu wa taala daf ñu wax ñu bàyyi ko. Wala taqrabul fawahisha, bu leen jege ñaawteef yi, ma zahara minha wa ma batan, lu feeñ ak si lu nëbbu yépp, mu ne bu leen ko jege. Juróomeel bi si ndénkaane yi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala mu ñu ko dénkaane mooy mu ne wasaakum an laa taqtulu nafsa allati harrama allahu qatlaha. Mu ne bu leen rey bakkan bu nga xamante ne ni borom bi subhanahu dafa xaraamal pour ñu rey ko. Waa tey ñaata si ñun tey ngay dégg terroriste yi, nit ñi di rey ay nit si teguñ ko fenn. Waaw, yenn saa sax di nga gis jullit ñi di rey ay jullit te teguñ ko fenn. Soo waxee ñu ne ñu ngay jihaad, ban façon jihaad mooy jihaad boobu? Ngeen nga utee nit ci mbir rek nga rey ko, nga ne kii nekkul si lu ma nekk. Ñaata si ñun tey ngay dégg yooyu, nit ñaa ngay rey nit, façon ngi rey bu nekk tey ngay dégg si àdduna bi. Jullit ñi di rey seen mbokk jullit yi si dara. Nekkul ne dafa dagan pour nga rey ko, du dara, ngir alalu àdduna rek, ngir place rek. Tey du jeex du xaaj. Te borom bi ndénkaane bi daf ñu waxoon ne bu leen rey, wala taqtulu nafsa allati harrama allahu illa bil xaq. Mu ne bu leen rey nit ku nga xamante ne ni bakkan bu nga xamante ne Yàlla daf ko xaraamal pour ñu rey ko, lu dul ci dëgga, lu dul si nga xamante ne àq la pour ñu rey ko, dëgga la pour ñu rey ko, kii dañ ko war a rey. Àtte neen ba gis ne kii dañ ko war a rey, def na zina, ñu àtte ba gis ne dañ ko war a rey, wala dafa féttirilu islam, dafa bàyyi islam, nekkoon jullit ba pare mu def ridda, mu génn ci islam dem ci beneen diine, ñu àtte ko, ñu gis ne kii dañ ko war a rey, mu ne kooku mën ngeen koo rey, waaye bu leen rey kenn ku nga xamante ne ni waru leen koo rey. Te mu ne ku rey nit te nga tey ko, jullit bu rey nit jullit te nga tey ko, yow foo dee da ngay dem jahannam. Waaye te ñaata si ñun tey ñooy rey jullit te tey ko? Ñaata si ñun tey ngay gis booy di reyante si mbedda bi, di xeex, di jamante paaka ba nit ki dee? Ñaata? Jos si lu passé nii rek, xale bu ndaw dem luwe moto, julli bi passé nii, dem luwe moto, dem rey ñetti xale yu góor yu ndaw. Xoolal ñooñu, rey leen si kenn seng. Yow mënuloo moto, amuloo licence, ngay dawal, ngay rent moto di dawal, te luy government bi dañ si war a wax. Ñuy rent moto yi, di xale yu ndaw di leen jox moto ñu ko rent, ñi rey ay nit, dañ ci war a wax. Su nekkul loolu, dëkk bi fu ñoo dem kenn xamul fu moo dem jamono ji. Xale bu ndaw ngay gis dawal moto te amul licence, te daf ko rent, mu ko dawal nu ko neexee si tali bi, di rey nit ñi rek si mbedda bi. Te Yàlla dafa waxoon ne bu leen rey ay nit yu nga xamante ne amu leen àq pour ngeen rey ko. Waaw, léegi kon léegi naka lañu war a def kon ci jamono bi? Kon dañu war a bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax. Mu ne juróom-benneel bi, borom bi subhanahu wa taala mu ñu dénkaane ne bu leen lekk alali jirim. Borom bi mu ñu dénkaane ne bu leen lekk alali jirim. Ñaata si ñun tey ñooy lekk alali jirim? Ñaata xale bu ndaw Yaayam dee wala baayam dee, bàyyil ko fi alal bu bari, nga war koo jël alal boobu toppatoo ko, dimbale ko ba mag, mënoo use alal bi, yow nga nekk di jël alal bi di ko noos, naan si suma loxo la nekk, maa ko yar. Yàlla subhanahu wa taala dafa xaraamal loolu. Waaw, bul lekk alal jirim. Waaw, bul lekk alal jirim. Soo lekkee alal jirim, na nga xam ne mais bi yaa ngi lekk sa biir bi safara de. Waaw, bul lekk alali jirim. Mu ne illa billati hiya ahsan, loolu si lu nga xamante ne mooy fu gën a rafet, nu mu gën a rafetee. Lekkeel alal bi nu mu gën a rafetee, yaa ko yore, yaa ngi koy dimbale, yaa ngi koy jox dépense am, yaa ngi koy jox. Mun ngaa génnee si alal bi defar ko, defal lu nga xamante ne is necessity pour nga def ko. Waaye apart from those things yu nga xamante ne is necessity, di jël alali jàmbur, alal bi lekk ko, di ko def party, di ko def lu la neex, dem ba mag, alalam bi di ko gis, alal bi kasaara, fekk lekk nga ko yëpp, loolu dafa xaraam. Lu gën kay mooy nga jël alal bi def ko business, dugal ko si business, alal bi di jur pour xale bi ëllëg, xale bi mun koo use. Loolu sax danga siy am tiyaabo si Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nga jël alal bi di ko use nu la neexee, fu la neex nga yóbbu ko, lu la neex nga def, loolu Yàlla subhanahu wa taala santaane ko. Kon incha Allah dinañ am fii si juróom-benneel bi. Am nañ 10 ndénkaane yi nga xamante ne Borom bi subhanahu wa taala mu ñu ko dénkaane si aaya yi, waaye ñu ngi em si juróom-benneel bi. Incha Allah ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon, incha Allah ñu continuer ndénkaane yi nga xamante ne Borom bi subhanahu wa taala daf ñu ko dénkaane, nga xam ne yii dafay dellu si suñ jëflante ak Borom bi subhanahu wa taala, mooy tawxiid, yii dafay dellu si suñ jëmmi boppa, yii dafay dellu si suñ jëflante ak nit ñi, yii dafay dellu si suñ jëflante ak société bi ak mujtama bi, nga xamante ne islam kon bàyyul dara si diine, si nit ki dundam, lépp daf ko isi teg ko naka la ko nit ki war a doxale. Kon nga xam ne diine bi dafa mut, te mooy diine dëgga. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu dee ci diine islam. Ñu ngi ñaan Borom bi nangul ñu, nangul leen. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala balaa bi, musiba yi, fitna yi ñuy dégg tey si àdduna bi, feebar beeg fu munti nekk, Yàlla subhanahu wa taala teggil ñu ko. Yàlla mun na ko, am na dooleem, am na sañ-sañ bi, Yàlla nañu ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, may ñu fan ak wér ak wér la. Hada wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yaara ɲiŋ na domoroo ka diyaa le.
Boy, jaŋ noŋ CK's Restaurant.
Saayiŋ n na kuwo bee niŋ n na dimbaayaa le, niŋ n be domoroo ke la jaŋ
noŋ. Domoroo seneyaata, a diyaata, topatooroo fanaŋ kendemaa bi jee. Luntaŋ duuriŋ, taamalaa, a bee ka domoroo ke jaŋ ne. Aduŋ i maŋ daŋ wo la de. Take away bi jee le, aniŋ fanaŋ ka a fadi jaŋ i konoo ye faa. I ka a fo miŋ ne ko pastry aniŋ bakery, i ko wo fanaŋ bee ka ali ye le. Birthday loŋ baŋ, conference loŋ baŋ, workshop loŋ baŋ, i ye feŋ wo feŋ loŋ duniyaa kono. Domoroo betemaa, ɲiŋ loŋ international o ti wo to number one.
A maŋ ke i be a domo la jaŋ dammaa.
I si a domo jaŋ, i si a tara i yaa.
Wo mu kuu bandiŋ. Haa, saayiŋ n na kuwo i ma.
bee, i si a futandi
Woto saayiŋ n na kuwo bee mu CK's Restaurant.
Nte fanaŋ jaŋ ne mu yaa ti, niŋ i maŋ je doroŋ m bi jaŋ.
A banta.
CK's Restaurant, known for best quality food and customer satisfaction.